Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi ànd ñun ci sbtmedia.com. Amaan mbégte ak kontaan ñëwaat fii seen émission seeti mbër, seet si benn xale nekk espoir, nekk yaakaar ci làmb, nekk yaakaar ci gox bi mu dëkk, bokk ci làmb. Doomu Yoff lay yow. SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw Mass, ñu ngi lay fay bu baax, di la nuyu, di nuyu waa SBT Média yëpp, di leen gërëm bu baax, di leen ziar, di am contentement seet bi, di nuyu waa Yoff, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Baye Abdoulaye Thiaw Laye, yàlla na fi yàgg te wér bu baax a baax. Di nuyu sima yaay, di nuyu sima papa, di nuyu sima yaay mbokk yëpp, di nuyu sima nijaay moom bu baax, di leen ziar bu baax a baax.
Tey ñi nga xam ne ñu ngi seetaan SBT te miinuñ la bu baax a baax a baax, tey boo doon wax doomu Yoff mooy kan ak la moo ko dugg ci làmb, lan lay doon?
Waaw, doomu Yoff xale la bu nekk Yoff rek, nekk Yoff daan bëre mbapat si jàkka ji noonu, ay mbapati koor. Mu dem ba am amuru bëre, ndeysaan si ma mag Demba Thiaw ne ma war ngaa mën a nekk mbër, dama nga entraîné ji nga bëre. Looloo ma dugal si làmb tey. En même temps tamit si ma maam mbër la woon, waaw.
Doomu Yoff jàng na wala jàngul?
Doomu Yoff waa jàng na école tuuti rek, waaw. Après.
Ban classe?
CM2 laa bàyyi.
Classe gor ñi.
Waaw, classe gor ñi fa laa bàyyi quoi. Après nag ma dem toog, dem di géej, dem géej 2 ans. Après si ma yaay ne ma demal nga liggéey téer. Après ma commencé liggéey téer nag, di ñaw, di ko boole làmb ji en même temps tamit, waaw.
Kon doomu Yoff, su ma la déggee mooy bokk nga ci mbër yi nga xam ne am nañu métier.
Waaw, am naa métier moom, wax dëgg yàlla damay liggéey chaque jour ka jëfe quoi, parce que làmb rek wéyul, làmb day jeex te dañuy nekki mag ëllëg. Am na âge boo xamante ne boo ko amatee, yenn entraînement yi mënoo ko, yenn combat yi doo ko am. Kon boo amul métier, kon pour man doo am xaalis bi quoi. Te dëkk ñu lay may chaque jour moom dañ lay yeb, te góor dëgg waroo tàllal, da nga war a liggéey quoi, di fajal sa bopp. Man loolu laa gëm.
Seen émission seeti mbër, ñu seet si ki nga xam si ni moom moo di doomu Yoff, bokk ci làmb, nekk xale. Ma leen di wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal, ngeen mën di si ànd ñun. Mais doomu Yoff, fi ma bëgg ñu taxaw rek mooy est-ce que doomu Yoff jàng na alxuraan?
Alxuraan waa jàng naa ko, waaye soriwuma si nag de, wax dëgg yàlla nag moom. Parce que Maa ngi gëstu nag quoi, maa ngi gëstu, waaw.
Toll foo toll? Nga toll laa.
Non, maa ngi gëstu daal.
Yow dafa mel ni yow man yow maa la tane de.
Waaw, man moom alxuraan nag moom jànguma ko, mais maa ngi gëstu, wax dëgg yàlla. Bu ma déggee li la si yàlla wax, dama koy jëfe quoi, waaw, parce que ndaw laa tamit, te maa ngi dem tamit di jàngi alxuraan, mais soreegu ma si. Bu ma demee ba sori si nag, dinaa woon fi ma toll quoi.
Mais xam nga say faratay julleeg faratay njàpp ak yooyu ak ni ñuy sangoog yëpp, man xam nga ko?
Non, xaw ma si dara. Man mi ngay gis ne am xar laa de, damay tëmax tëmaxi rek. Moo waral doomu Yoff naan ku ne di wax, ku ne di wax rek. Ngay gis ni yëpp xaw ma si dara de, waaw.
Yow sangu set mënoo ko?
Waaye manuma ko de, sangu set manuma ko de, waaw mas manuma sangu set de.
Loolu doy na waar de. Yow en tant que champion to ak fi nga toll nii, te làmb ku ne xam ne làmb dafa ànd ak cet, ndax yi lay yooyu noonu, yow nga ne mënoo sangu set.
Waaye géej gaa ngi fi, géej gi ngay gis nii, boo fi duggee nii, ay ñun ay lébu lañ de, léppaay dañ sobe see, léppaay dañ, bàkkaar yëppaay dañ. Mbeex mi ngay gis nii, waaw, mbeex mi ngay gis nii, boo fi duggee nii mas, lépp lu nekkoon si yow day dañ de. Lu leer laa lay wax ne ñun ay lébu lañ, ay doomi lébu lañ de, 100% sax, waaw.
Lan ngay wax sa mbokk mbër yi nga xam ne wala sa rakk yi nga xam ne ñu ngi suuf, bëgg làmb wala bëgg leneen, te jéemunoo dugg ci li nga xam ne si moom moo di métier, lan nga leen di wax ak ban message nga leen, ak ñi nga xam si dañoo toll si war a jàng te commencé foye seen jàng, lan nga leen di wax?
Waaw, mooy dañ xamul rek, dañ xamul, nañ dem jàngi quoi. Jàngi école mën nga kaa boolee bëre, waaw. Ku si mel ni Boña tey, bi mu bàyyee jàng yàggul, n'est-ce pas? Te instant bi kase bi muy fay ko tey mën na kaa porteel dara quoi, waaw. Kon nañ dem jàngi métier, uti métier quoi. Saa dama man bu ma déggee mbër naan awma métier, man damay tiit. Coronavirus tey làmba ji doxul, dara doxul, boo liggéeyul ana mbëri tey ñeen nañu tey dañuy gasax. Nañ dem liggéeyu quoi, te liggéey moo la mën a may loo xamante ne nii ëllëg sa doom bu ñëwee na xam ne seen papa kat nekku woon si làmb rek, ñaar la boole woon, am na métier, day liggéey. État bi tamit ma leen di sànni message quoi, nañ jàpp si làmb ji bu baax a baax. Di gërëm Matar Ba tamit quoi, si arène bi mu ngi taxaw làmb, mais nañu gën a taxaw, nañu gën a taxaw Matar Ba. Liñ lay ñaan mooy CNG bi quoi, nga joxal ñu ko Kéba, soxlaa nañ loolu trop, Kéba Kanté mu yor CNG bi, parce que moom bu nekkul dara mu ngay jàppale mbëri quoi. Kon ki yor alalam di jàppale mbëri, kooku kon faalewul kon xaalis CNG kooku. Kon pour man kon bu ñëwee day gën a doxal làmb, te Kéba mu ngi jàppale ay promoteur ñuy tëggi làmb, kon war nañ kaa mën a jox CNG mu téye ko. Ah mais man gis naa loolu, man doomu Yoff.
Ñëw ci biir émission bi, mais fi ma bëgg ñëw fi rek mooy doomu Yoff, est-ce que jaar nga ci li ñuy wax mbapat?
Waaw, mbapat naa, wax dëgg yàlla nag moom mbapat naa de, mbapat naa Yoff fii nii. Yoff fii nii bu may cité mbër mu ëppi drapeau, Modja laay cité, Modja bu Yoff moom moo fi ëppi drapeau.
À part moom maa fi ëpp drapeau de, wax dëgg Yàlla, génn naa tamit bëre.
Champion yi nekk Yoff yëpp, nga ne Modou Dia moo la fi ëpp drapeau.
Waaw, ñoom xam nañ li may wax. Moo tax deux défaites yi ma teg la si arène bi, ñoom da leen jaaxal te da leen mitil torop, wax dëgg Yàlla, mais.
Dinañ ñëw arène. Ci mbapat bi laa bëgg ñu des fi. Nga ne yow Yoff yëpp ni mu toll, Modou Dia moo la fi ëpp ay drapeau.
Modou Dia moo ma fi ëpp drapeau, ma Modou Dia.
Yoo xam si ni laala ngeen ci mbapat te làmb xam leen, boo ci doon tudd ñaar wala ñett, kan ak kan lay doon?
Mbañi Kayra daan naa ko mbapat, Kele Major daan naa ko mbapat, Bébé Diène daan naa ko mbapat. Bébé Diène maax moom 1-1 la.
Bébé Diène nga ne daan nga ko, daan Clemenceau, daan Mbañi Kayre.
Mbañi Kayre laa daan demi final, daan Bébé Diène final.
Fan la woon?
Yoff fii nii Tongoor gin moo ko doon arbitre bi xaaf moo leen andi woon, mii nekk seen écurie, ñoom moo leen andi woon, ma daan leen. Bébé Diène demaat lese final waat lese caatu ngéwél daan ko. Lu leer laa lay wax te moom du ko weddi. Bébé Diène laaj naa ko fi émission, Assane Ndiaye di oote pour taxawal suñu combat. Après antuwul, te bu ñëwoon damay bëreex moom, te ba léegi nii pare naa pour bëreex moom Bébé Diène.
Loolu arène bi la, bëri dóor bi la. Fi ne ci mbàccam gerte bi dugguma ci mbàccam gerte fi ne ni ci lewaatoo bi ak jàppanteeg nooju beeg fàqatante beeg yooyu laa bëgg ñu des fi. Nga ne après ñooñu nga daan ci mbapat, ban année la loolu?
2015, waaw, 2015 laa leen daan. Yàlla def kii keneen ki pa Bébé Diène, beneen mbër mi Mbañi Kayre bi mu bëree arène, waa Yoff gépp di ma oo la moo tax bëree woo arène, kii yaa ko daan te mu ngi di bëre arène. Yàlla def matul un mois ma am combat arène, ma bëre. Bëri naa tamit ay champion, génn naa Tëngéej bëre ji raskat, daan naa ko mbapat, dama ko fàtte woon tamit, fekk naa ko Tëngéej daan ko jokkul.
Raskat ñu wax de champion bi, ndaanaan bi, bërikat bi nga xam ne maanaam bëri moom jinne la ci.
Dama ko buddi ba si kaw dóor ko suuf, moom raskas si boppam laa la wax.
Ak kan?
Daan naa ko, ñi si des nag wax dëgg Yàlla jàpp ma seen tur moom. Te bëri naa tamit mbapatu Birahim Ndiaye Dakar, non fële perkati bëri naa fa. Jour boobu Petit Lafa moo daan Koña de, jour boobu maa jël final bi. Am naa fa montre, am fa paquet XL ak t-shirt ak cap. Perkati mu ngi may dégg bu baax a baax si ma photo tey mu ngi foofu ñu taf. Bëri naa fa. Dem naa Morala bëri fa mbappat 8 heures si suba ba 5 heures si ngoon, ma jël final bi. Ma demaat fulum si dëkk bi, finalu waat si guddi gi, xëy si ëllëg sa eggali final bi jël ko. Tëngéej bëri naa fa, Parcelles gii bëri naa fa, génn naa bëri ji naa Funjul bëri naa fa, Joal bëri naa fa. Cheikh Tidiane Niang moo ma daan par point daaw Tabaski ji yàggul, bëri naa fa.
Tidiane Niang benn.
Moo ma daan par point. Ordinateur laa xam ne tase nañ mu daan ma normal. Waaw, te dama ëpp doole te rusuma kaa tamit, te buñ bëriwaatee dinaa fayu. Waaw, bu nekkee bëri rek maa leen daax mbapat fuuf, te nañ ma xaar incha Allah saison bii di ñëw damay dugg adressé moo tax gaal gi.
Seen émission Seeti Mbër, ñu seet si xale ndaanaan. Dégg ngeen li mu fi wax ci li nga xam ne mooy mbapat. Foofu rek jàpp naa ne bu ñu fa yemoon doy na sëkk que wane na ne champion la, ndax Bébé Diène ku nekk xam na ne gis ngeen ni muy def ci mbapat yi. Mbañi Kayre kasalik ak ñoom Cheikh Tidiane, gis nga fi champion yi nga xam ne tudd na ko fi, ay raskas ñu nga xam ne ay champion lañ bokk ci làmb. Léegi damaa bëgg nag ñu génn ci mbapat bi. Léegi sa arène laa bëgg ñëw fi. Kañ nga dugg si li nga xam ne moom moo di arène?
Arène dugg naa saison 2015 2016, waaw.
2016 nga def ñaata combat?
Ma def 6 combats.
6 combat nga def ñaata victoire ak ñaata défaite?
Am naa 5 victoire, benn défaite. Ma Milkzo dama ko fàtte woon sax, du ma ko boole sax si may combat, parce que moom laa mujjee bëre. Te bi may bëre arène, média yi bëreewul comme nii. Bari ñi laa bëre deux combats, Géejawaay deux combats, ma ñëw Iba Mar nag teg la fa caatu kii Njaay lax daan ma spécial avant grand combat. Caatu Daouda Fall daanaan ma année balance 2 ans. Boo yu bëri fël la si ma ginnaaw. Koo si wax doomu Yoff mu ne benn combat la am, ça veut dire que moom la mujjee bëre moo Milkzo. Mais maa leen njëkk bëre ñoom ñëpp, mais dama teg la défaite, après ma arrière année balance 2 ans. Site internet yi nag ñëw si ma ginnaaw, te dañ naan Dakar fii boo bëree Bargny wala Géejawaay, lambi banlieue yi compté wul si arène bi. Ñoom loolu lañ jàpp ñoom.
Na ndax sëñ Modou Niang ku ne xam na ne champion yi fi génn yëpp moo leen génne, te bu ñu waxee làmb banlieue sëñ Modou Niang la, bu ñu waxee Bargny sëñ Modou Niang la, espoir yi fi nekk yëpp ba ci nekk ci kaw tey ñëpp sëñ Modou Niang moo leen génne.
Parce que li tax ma xaar loolu tey jii nii, saison 2015 2016 site internet yi bëreewul nii, n'est-ce pas? Bëri na mbëri su bëri tey jii nii, bu ñu la waxoon seeni combat da nga naan non non amul. Xanaa da ngay dëkk ak ñoom nga fekk leen stade, moo tax nga xam ne ñii bëri nañ. Mais instant bii nii boo bi bëri benn combat laa la Sénégal gépp dañ lay xam, parce que site internet yi bëri na léegi, groupe WhatsApp yi bëri na, te instant boobu amul.
Léegi si premier combat yow ak kan la woon arène?
Maa ngi bëree ku ñu naan Bébé Saf, waaw.
Nu combat bi demee?
Maa ko daan.
Non, c'est-à-dire su ma la waxee mooy noo ko daane?
Dama ko dóor mu daanu.
Yow mi nga xool Bébé Saf liwaat ak moom dóor ko mu daanu.
Dama ko dóor mu daanu.
Xeexu mbedd wala da nga ngaa léewatoo natt ko dóor ko mu daanu?
Non, dama ko rokos mu toog. Dama ko rokos mu toog.
Sa deuxième combat?
Si ma deuxième combat maa ngi bëree bébé boy bu ñu naan bébé Moussa. Waaw, kooku moom bëri nañ bëre bu métti, wax dëgg Yàlla, ba léegi bëriwaatuma bëre bu mel noonu. Après nag ma palaaxe ko mu tëdd, te dafa dem ba sonn ba jeexal, ma palaaxe ko mu tëdd, après ma ñibbi.
Sa troisième combat?
Si ma troisième combat ma bëree booy bi buddi ko ba si kaw dóor si suuf.
Mooy kan?
Bébé Modou Anta.
Bébé Modou Anta nga buddi ko ba si kaw dóor suuf. Sa quatrième combat?
Si ma quatrième combat ma bëree booy bi, wax dëgg Yàlla, dama ko cabaxal moom. Cabaxal.
Cabaxal la booy bu tudd?
Non, bébé Demba la tudd.
Bébé Demba.
Bébé Demba bu Yaraax la tudd. Dama ko bal ñaari naax, cabaxal ko mu tëdd, xeexuma sax. Man wax dëgg Yàlla nag moom du ma xeexkat moom.
Nga def quatre combats, quatre victoires. Léegi sa cinquième combat?
Ma ñëw bëri Njaay la avant grand combat.
Combat spécial.
Spécial, gin bu Yoof moo ko bëre ah booy bale, fàtte naa sax tur bi. Bi mu bëree ba mi-temps, booy bu Dakar boobu noonu. Waaw, ma bëree Njaay laax mu daan ma. Wax dëgg Yàlla, mu daan ma jël bu leer nañ nañ.
Mu mel ni que combat bi nga koy jël, damay taxaw foofu. Amateur yu bëri waxoon nañ ne Njaay Laax da lay daan, nga ne su ma ko jàppee mu tëdd.
Loolu dëgg la. Ba si ma coach mooy si ma papa moo ma jur, bàyyi ngañ si boppam, nee na ma: "Est-ce que xam nga ki nga jël?" Ma ne ko bokk nañ làmba, moom mu finaalu, ma ñàkk quart de finale. Mu ne ma: "Xam nga ne bërikat la?" Ma ne ko waaw. Njaay Laax ñu dem mu daan ma. Ñëpp ne woon nañ ma moo la man, mais amoon naa gëm-gëm gu doy na sëkk, dama koy daan parce que xale laa bu nekk si yoon. Te wax dëgg Yàlla, bi may dem si ma yaay nee na ma: "Doomu Yoof." Mu ne ma ah. Mu ne ma: "Boo demee lu am ñëwaatal, lu am rek Yàlla la." Ma ne ko ah yaay. Mu ne ma waaw. Ñu bëri oññe ko dem ñibbi, ma dem mu daan ma, mu ñëw wax si may jooy, ma ñëw toog na lii Yàlla la.
Mu nekk sa première défaite, ah, nga def 4 combats, 4 victoires, cinquième combat nga ñàkk, muy première défaite. Noo ko dundee?
Nu ma ko dundee métti na trop, wax dëgg Yàlla, métti na trop trop. Jour boobu xëy naa ndekkiwu ma, añ ma ne suur naa, may jooy rek. Demba Thiaw ne ma eh, mu ne ma ah, mu ne ma li ngay def nii du làmba, xale bu ndaw nga, tolloogoo fay amee bay ñàkk, solo say yére nga dem entraîné ji. Ngoon gi ñoom ñëpp dem entraînement, dew ma, ma toog suñu ko rus na ma génn, parce que wax dëgg Yàlla sama boobu ñu ngi ma doon jàppale 100%. Ma toog mu métti ma trop. Ma toog ba fin saison bi, ma bëree caatul Daouda Fall, ma ne damay faj me place su Fallou Ndiaye lañ tase si kalaaf bi. Foofu lañ taxaw, Fallou Ndiaye ne bëgg ngeen, mu ne waaw, suñu ménagère nga fa Matar Ndiaye. Foofu lañ jàppante, ma takk ko ba mu óor, ma ne kii man maa ko ëpp doole, dama koy daan, ma naasee suxala ko. Ma dem mu daan ma jël moom it, mu cabaxal ma, daaxi ma plaqué ma daanu. Ma muñ, ma ñëw toog, ñoom naan dafa bon, dafa bon, dafa bon. Ma ne c'est normal, parce que bi may daan ñëpp dañ ne gongo. Boo daanoo buñ ne da nga bon nag, solo sa yére nga dem entraînement ji rek, te xam ne Yàlla dese na leneen lu dul lii, te ndaw laa, ñàkkaguma dara. Ma toog ñëw année balance 2 ans, boo yu bëri fël si ma ginnaaw, ñëpp fël si ma ginnaaw, bëréew ma, dégguñu ma, xamuñu si lan laa ne. Ma xam Milki Zo taxaw cooli ne kur.
Su ma déggee yow, bi nga def tegalee sa deux défaites, da ngaa def ni ñëpp def, dem gàddaay gi.
Maa ngi fii si taatu tefes gi fii toog di entraîner, xam li ma xam, noppi rek, nekk si muruxu, nekk si suuf si, di lekk si yabay bu bees bi takk, xam li ma xam, xam ne ñi may daan ñii nii, bés a ngi ñëw dina bëriwaat ak ñoom. Kenn laa xam ne moom làmba du ñu boolewaat. Njaay Laax du ma Njaay Laax demul bàyyiwul, bi ma daanee ba léegi demul.
Boole.
Njaay Laax demul bàyyiwul, wax dëgg Yàlla, demul bàyyiwul. Njaay Laax kan lay bëreel? 5 tonnes. Njaay Laax demul bàyyiwul. Njaay Laax ñi mu daan ñëpp fi, Njaay Laax benn défaite la am si huit combats. Boobu ba léegi da ngay dégg Njaay Laax mbëri di ko laaj. Mbëri.
5 tonnes champion.
5 tonnes kan la fi daan? Du ma wax si moom sax kan la fi daan.
5 tonnes champion la.
Waaw, champion la, mu ngi wax di dof dof la naan ay am.
Te làmb li ñuy wax garab la, ci kaw lay fekkantee. Làmb mayante sens la. Tey Njaay Laax boo xoolee ne moom gars yi nanguñ koo jël, parce que boo xoolee tey Njaay Laax, boo xoolee façon bëri bi mu bëri, xale yu bëri ñemewuñ ko.
Façon bëre bi muy bëre, làmb du ñu boolewaat. Su ma bëre waatee daan dootuma bëre moom, mais instant bi may waxee yow nii, moom laa gën a xiif si àddina. Njaay Laax moom rek laa bëgg a bëreel.
Da nga bëgg fayu sa li nga xam ne moom la la yor, sa bor bi nga bëgg fayu.
Waaw kay nag, si ma bor boobu laa bëgg a fayu. Caaro yi dama koy faral di wax, ñaari adversaire laa fa am. Njaay Laax moomu laa fa am ak Modou Feugeula laa fa am si adversaire. Te Njaay Laax su ma bëri waatee daan, soxlawaatuma ko, wax dëgg Yàlla, soxlawaatuma ko sax.
Yow ñeme ngaa jël avance am yow? Da ngaa dof.
Bu ñëwoon tey ma jënd si xaram Tabaski laa lay wax ni.
Yow ñeme ngaa jël avance Modou Feugeula?
Bu ñëwoon tey laa ma jënd si xaram Tabaski laa la tabaskee ko, laa la wax Modou Feugeula si boppam, barki Serigne Touba.
Billaay wallaay taalaay.
Est-ce que nekkul da ngaa toog fii nii sa ventilateur bi di upp, xaw ma nga ndékki sa ndékki lu neex, toog sa fauteuil bu nooy, moo tax nga naan Modou Feugeula te nga fee bàyyi Modou Feugeula?
Maas booy, dama leen a dàq bëre laa la wax. Làmba ji, xam nga lu fi am léegi, kumba am ndey ak kumba amul ndey rek. Ki mbër la, xaritu promoteur la, chaque jour damay bëre, kii laa bëgg a bëreel, promoteur bi démarché loolu mu taxaw, looloo fi am léegi. Mais combat logique yi neex dëgg-dëgg, yow xam nga ne taxawatul.
Kenn wutul ko yoon de, dafay xal yoonu boppam di doxal fi mu doon nii. Moom mbër mun fi bàyyi mun a jox leen ma ko.
Waaw, léegi nag na ma ko moom na ñëw ñu bëre léegi, nañ ma ko jox, nañ ma ko jox, na ñëw ñu bëre.
Est-ce que yow ñi man dama lay laaj, est-ce que yow ñeme ngaa jël avance Modou Feugeula?
Ñetti mbër yi laa la wax de, ñetti mbër yi laa gën a xiif si làmba ji.
Kan ak kan?
Réparé 2 mu ngi may dégg bu baax, seeti nañ ko moom muy am lu muy luujal.
Réparé ñemewoo ko jël, ñem non, ñemewoo, non, wuy ma, bul nekk fii di neexal émission bi. Réparé ñemewoo jël avance am yow.
Wax ji nga wax nii, ñu bëri wax nañ ma ko si groupe la ñuy nekk, ñi naan ma suuf bul jël Réparé, sinon defetam bi da koy rectifier si yow, moo la man bu ko jël. Réparé 2, yow laay waxal de, ñu ngi lay oo si suuf, ngay am lu may lu ngay am looy luujal naan doomu Yoff mu ngi si làmba ji, combat bu taxawagul nu ñu ciy nekkee, jël ma ñu bëre. Barki waa ahlul bayti rasulillahi mi ma yaakaar, Réparé 2 jël ma ñu bëre. Te xam nga ma xam nag, xam nga ma xam te du ma wax.
Non, xam nga ma xam dafa am fu ngeen jaar wala lan la?
Moom xam na ma xam, Réparé xam na ma xam.
Non, mais xam na ma waaye non, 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 sa waay waxalu leer, man damaa bëgg xam, man mii damaa bëgg xam.
Bés bu combat bi taxawee dina leen wax Réparé 2 xam na ma xam bu baax, Marley magam xam na ma xam, loolu laa leen mën a wax bu baax a baax.
Kon yow su ma la déggee, yow da ngaa xam sadaxu Réparé 2 ak Marley.
Réparé 2 na bàyyi taatu oto yi daal en tout cas.
Na bàyyi taatu
oto yi, taatu oto yi Réparé na ko bàyyi, loolu man maa ko wax te moom xam na ma xam bu baax. Réparé 2 si ma combat moom, pour te dire, si moom la des, bu nangoon tey tey combat bi taxaw. Promoteur oo na ma, wax naa man bañ d'accord si Réparé la des, dañ ko oo, mu ne nañ oo magam, mu ne magam téléphone simple la yor xaw ma.
Yow ñeme ngaa jël avance Réparé 2, yow toog fii nii jël avance Réparé 2?
Réparé 2, wax dëgg yàlla, boo bëggee dégg dëgg rek, suñ ma fayoon 10 000 damay bëreex moom. Ndaanaanu bërekat la, champion la, Réparé ku mën a bëre la te mbër mu Mbër mu ko jël am nga combat.
Day xeex, day bëre.
Réparé si boppam laa la wax, mais na bàyyi taatu oto yi, li ma la wax kay c'est simple.
Mbër moo xam ne day xeex, day bëre, nekk champion ba ñëpp xam ne kii champion la, xale la, nekk ci yoon, nga ne yow nañ la ko jox. Yow man waxuma loolu de, yow lan la? Doomu Yoff, lan mooy sa problème? Lan moo xew lan?
Yoff mooy Ndakaaru te man maay doomu Yoff, man maay Ndakaaru. Mbër mu yeewoo Dakar jamono ji du ma daan. Baye Kebe xam na li may wax bu baax a baax, mooy Libaas xam na li may wax bu baax a baax, lu leer laa lay wax nii.
Nga ne mbër mu yeewoo Ndakaaru
du ma daan.
Ci loo ko teg?
Su lu ma ko teg, Ndakaaru mooy Yoff te man maa Yoff. Barki maam Samba Diop, Samba Diop xam na li may wax bu baax a baax, sëtëb Samba Diop la.
Waaw, boo waxee lii, est-ce que Réparé kon du delloo avance bi?
Ah, loolu moom la rek, moom Géejawaay la dëkk, moom moo ne mooy taalibe Serigne Saliou bi, yàlla na yàlla yokk ay leeram, taas ñu si ay barkeem. Kon bu mu ragal dara kay, na jël rek.
Léegi bu Réparé 2 nangu jël sa avance, fan yee dégg naa kii jël, seet naa fi kii Géant champion bi, doomu Asecna bi, nee na seen combat yi ñaar ci yow la desee. Nu mu demee noonu? Ba pare nga bëgg fee bàyyi yow mbër yoo xam ne par nañ pour bëre yow, ba pare yow nga bëgg leen fee bàyyi dem jëli ñoo xam ne yow soxlawul la.
Xam nga tey làmb loolu la ko waa, da ngay bëgg bëreex ñii, ñii bëgg bëreex yow. Tey man ñi ma bëgg bëreel, bu ñu bëree wax man damay dem xooli ñeneen bëreex ñoom, ñu ngi may wax ñeneen ñu dul ñoom. Mais Géant maax moom xaalis bi mu ngi si kaw, du moment bi ñoragul. Chaque jour, chaque jour ñu ngi may oo, ñu ngi may contacter Géant, Géant, mais si ma combat moom jotagul. Géant bul yaakamte de, dinañ bëre de, tôt tard dinañ bëre, à part que 4 ans si kanam rek, mais moment bi ñoragul, bu ñoree rek dinañ bëre.
Dañ ko jël léegi.
Xam nga yow da nga xees te man dama ñuul, damay bàyyi ba xees ni yow ba pare ñu soog a bëre. Ay wax laa la wax nag, foog la séeréer mais xees sim naa noonu.
Nga ne ko moom dafa xees te yow da ngaa ñuul, da ngay bàyyi ba xees ni moom doog a bëreeg moom.
Man damay bàyyi ba xees soog a bëree. Géant dafa xees, man dama ñuul, man maa ngi si mbeex mi nii, si mbeex mi.
Géant dafa ñuul kukk actuellement nii.
Non, Géant dafa xees.
Non, Géant barki dem gis naa ko, dafa ñuul kukk.
Géant borom croix bi, pareeguma pour bëreex yow, yaa ngi may dégg bu baax.
Non, kon da nga koo ragal.
Dama laa ragal léegi, waaw. Géant dama la ragal, yaa man. Géant bëreewu ma ak moom.
Non, kon kay nee yow da ngaa ragal Géant rek, bëreewoo ak moom, da nga koo ragal.
Géant déggoo, xaalis bi mu ngi si kaw, du léegi, jarul yaakamti. Tôt tard dinañ bëre. Tey suba fi may waxee yow nii, oo nañ ma nit ne ma sa combat Géant, ma ne ko bëreewu ma ak moom laa la wax.
Mi ngi noonu mbokk internet yi SBT Média, seen émission Seeti Mbër, seet si nañ ki nga xam si ni moom moo di doomu Yoff. Dégg ngeen li mu fi def, ay combat yu fi de bëre, combat yu neex, Tegale fi ay victoire, ñëw tegale fi deux défaites, bëriwaat fi ak Milk Show, Yàlla may ko ndam ci kawam, n'est-ce pas? Loolu nga fi wax. Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag combat bi nga xam ne si moom la bëgg mooy digganteem ak Réparé ak digganteem ak Ama Malika wala digganteem ak Modou Feugeula. Digganteem ak Géant nag moom nee na dafa ragal Géant, moo tax jëloo ko, loolu leer na. Léegi yow bu dul loolu, léegi yow sa bët fan nga ko teg?
Si ma bët fu ma ko teg tey jii nii si làmb, si mbëri si kaw, roi des arènes la Yoff soxla, te Yoff dafa ndóol champion.
Yoff ndóol champion ndax Yoff caatu Rëbës, caatu kii mi ngi fi, caatu ngéwal mi ngi fi, caatu Yoff mi ngi fi, Malick Niang mi ngi fi, bëri na ñoom, bëri na Yoff ay champion rek ñoo fi nekk. Modja mi ngi fi, Dumbul mi ngi fi.
Boo déggee tey ma ne la Yoff dafa ndóol champion, Modja bu làmba waxoon dëgg tey jii nii ay Sa Thiès, Boy Niang ñooy moromam si làmb, ëpp ñu koy combat, ëpp ñu koy victoire. Malick Niang léegoon instant bi mu ngi bëri roi des arènes, gin la même chose, gis ay moromam jëluñu ko, moo tax tey mu jël Bulldozer pour bañ a toog. Gin ñooy moromam instant ni gin Kewel 2 làmba la, gin Wulli 2 làmba la. Caatu Yoff xool ko preuve yi mu def yëpp tey, est-ce que moromam jël nañ ko? Xam nga bu baax li ma lay wax. Caatu Yoff instant yi moromam si kaw la, ñi ngi koy wax ñuy dof doflu, moo tax ma ne la dafa ndóol champion parce que mbëri dañ ragal. Caatu Ngéwél la même chose, moo tax ma ne la Yoff dafa ndóol champion. Ñooñu tey bu ñu leen jëloon tey yii nii heure bi Yoff am na roi des arènes.
Kon daal su ma la déggee mooy mbëri ñoo ñemewul mbëri Yoff yi.
Dañ leen ñemewul parce que boo waxee ñu naan mbëri lébu yi dañ soxora, bàyyi leen, dañ naqaree bëre la, mooy loolu daal. Te lamba ji amul ragal, lamba ji amul ragal de.
Caatu Yoff boo ko doon jox adversaire, ban adversaire nga koy jox?
Caatu Yoff Modou Anta bu Thiès lamba la, lamba daaxu ko.
Yow bëggoo Caatu Yoff, Caatu Yoff du sa xarit.
Caatu Yoff Modou Anta bu Thiès lamba la.
Bëggoo Caatu Yoff?
La moo tax nga wax ko?
Dama ko xam rek yow Modou Anta Baye Fall, borom kuuru Baye Fall gi nga xam ne maanaam moom yow gis nga Modou Anta day xeex day bëri, ay moroom yëpp jeexal na leen, nga ne yow Caatu Yoff, yow xam nga ne Caatu Yoff Modou Anta boo ko waxee da ngaa wax lu la neex rek.
Caatu Yoff day xeex day bëri, ay moroom yëpp jeexal na lañ, lu leer laa lay wax.
Bébé Julde rek la fi mujjee daan.
Waaw, la moo tax mu bëri Bébé Julde, ay moromam jëluñu ko. Caatu Yoff boo ñu doon coob da leen fereen, benn defet la am, te moo Franc erreur la tax mu jël ko, te moo ko ëppoon combat bi mu koy jël fuuf, ëpp ay victoire laa lay wax. Te booy yëpp du seen morom, mooy man ñoom ñëpp.
Léegi bu fekkee ne Modou Anta d'accord, koo koy joxaat?
Bu Modou Anta d'accordul tey ji Caatu Yoff ñu mën a bëreel bëri na. Lac Rose Caatu Yoff làmba la. Waaw, Lac Rose bu Faas Caatu Yoff làmba la.
Xam naa ne Caatu Yoff bu seetaanee émission, maa ngi koy nuyu de passage, mais xam naa bu seetaanee émission bi dinañ la mere trop.
Làmba ju neex laa lay wax. Modou Anta Caatu Yoff làmba la, Caatu Yoff Lac Rose làmba la laa lay wax ni. Demba Thiaw kaa Gourdin làmba la.
Kii nu mu tuddati, Malick Niang seen champion bi boobu ba léegi, depuis bi ko Ama Baldé daane ba léegi génnut, chaque jour ñu proposé ko ay combat, dafa mel ni moom moo bëggul bëri nag.
Waaw, Malick Niang démb rek ñoo ngi waxtaan WhatsApp, au passage ma koy nuyu si ma grand bu baax, di ma conseil, di ma may xaalisam yee, di ma defal lu bari tamit. Malick Niang combat mos la yàqoo si moom maas max la ko tey jii nii bu baax, coolee bari nii rek, gars yi dañ koy seetse, benn wax la leen di wax, dem leen wax ak adversaire bi ba pare, bu nangoo man nangu naa. Xam nga loolu kooku kon bëgg naa bëri.
Mais yan adversaire la bëgg?
Malick Niang ñi mu bëgg a bëri bëri na, moo Garga Mbossé dox nañ ko, Garga Mbossé naan nañ ko fay xaw ma ñaata loo xamante ne mënuñu kaa fay. Reug Reug fii la Fallou Ndiaye dox combat ma Malick Niang, mu dem ba si biir ne bëreetul ak Malick Niang, la moo tax moo ko xam. Instant yi combat bi lépp mën na, làmba ji wane na boppam. Lac de Guiers amul combat, moo Malick Niang nañ bëri, moo fi des si espoir si poids lourd na bëre Malick Niang, làmba wane na boppam instant yi nii ñoom ñaar yàgg nañoo tëkkunte, instant yi seen combat jot na, kële amul combat, kii amul combat. Sinon ku si bañ da ngay xaar rek, ku si bañ da ngay xaar, da ngay année balance rek. Te Milk moom ren dina bëre incha allah moom. Te xam naa ne Yoff a nga koy waajal, Cap Vert a nga koy waajal, kooku doomu Cap Vert la. Malick Niang doomu Cap Vert la, li muy génne dafa bari trop, gars yi ëpp ñu ko mbooloo, wax ju wóor laa la mi. Mais mbëri léegi dañ ragal ñoom kuy dóor, mbëri dafa bëri tapet, ñu bëri liñ teg seen làmba si mystique lañ ko teg.
Moom fi ne nii moom Malick moom dóor dóor moom fi doon nii.
Instant Malick dóoreetul, instant dóoreetul, day bëre léegi. Malick combat ama Sa Thiès dafa bëre, combat Ama Baldé dafa bëre. Laa la Malick léegi day bëre, xeexatul, naka gars yi jël moo la dageer làmba ju neex la.
Seen émission seeti mbër, ñu seet soon ki nga xam si ni moom moo di doomu Yoff, nekk champion, bokk ci làmb. Sa combat ak kii Réparé de jaaru na, làmb ju neex la, làmb amateur la.
Mbokk yi amateurs yi, mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy promoteurs yi bëgg seen combat bi, Yàlla na ko Yàlla sottil. Am na benn promoteur bu mag boo xam ne sax xam naa ko, muy sama xarit, donc bëgg na combat bi. Mais sa combat ak nu mu tuddati, Ama bu Malika, làmb la. Bu fekkee ne si ni réparé d'accord, làmb la. Ay combat yi nga fi wax nii ay combat yu neex la. Ñu ngi lay sant di la gërëm ci disponibilité bi, di la bàyyi nga tàggu ak mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Waaw Mass, ñu ngi leen di gërëm yéen nit bu baax a baax, di leen sant bu baax, di sant nag sama gaay bu baax ñi may jàppale. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sonn si man, waa banlieue dañuy sonn si man trop. Di gërëm Demba Thiaw, Mosis, Ama, Pape Sita, kenn nga si man, foofu laay am, xam nga ma xam Libas, Ama bu Yoof, ñoom ñëpp, Assane Dione, maa ngi leen di gërëm bu baax. Petit Lafan, gis naa combat yi passé ni nga ma taxawoo, ni nga si jàppee. Coro Diène moo may jox ndékki chaque jour, maa ngi lay gërëm. Di gërëm Adja Diène si ki nga ma fekk tey, ki may ñawal, lu ne lay daj ci man, lu ne billaahi. Njaga maa ngi koy gërëm bu baax a baax tamit. Njaga day sonn si man, day def si man loolu wax loolu. Di gërëm njaboot ak asuwaada gépp nag. Aminata, aw ma sa fay de, kenn nga si man. Aminata, kenn nga si man, maa ngi lay gërëm bu baax. Di gërëm abu, ñoom ñëpp, di gërëm waa Yoof gépp, di nuyu waa ahlul bayti rasulillahi bu baax a baax, ñu ngi may jàppale, ñu ngi sonn si man. Di gërëm si may mbokku papa tamit, dañ may oo di ma jox xaalis, defal li, defal li. Ba ni may waxee yow ni dañ ma boole benn professeur bu may jàngal xeex spécial, parce que man manumaa xeex, man bëre laa yaakaar de. Ñu ngi may jàngal, ñu ngi may jox xaalis, ñu ngi may jàppale bu baax a baax. Di gërëm ñëpp. Maam Dior ba Espagne, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm. Gis naa li ma yónnee si tabaski ji, neex na ma trop. Maam, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di gërëm si ma yaay nag, si ma yaay maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di gërëm tamit suñu waa kër. Gis naa su ma amee combat ni ñuy taxawoo kër gi, entretien lépp pour doomu Yoff rek am ndam. Lu baax lu ne man lañ koy yéene, lu ne lañ may defal, lu ne. Maa ngi leen di ñaanal tamit, liñ yaakaar si man tamit Yàlla nañ koy gis. Di gërëm si ma papa Baye Ngañ, mooy suma coach, maa ngi koy gërëm bu baax, ak si ma yaay Jooma, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm si ma mag, si ma zimo Demba Thiaw, yàlla na la Yàlla defal jàmm, di la bëgge bu baax a baax. Di gërëm Maas, di nuyu waa SBT, ku ne di wax, ku ne di wax doomu Yoff bu Kéba Kanté, président CNG.
Ku ne di wax, ku ne di wax, ku ne di wax, yow lan la la waxal?
Ku ne di wax, coolee bari rek, waaye si kanam tuuti combat bii di ñëw si la ñuy nangul doomu Yoff. Ku ne di wax doomu Yoff bu Kéba Kanté, président CNG, li ma wax dafa leer. Ragal.
SBT.
Ku ne di wax SBT Média, Baye Fall bi, taalibi Serigne Touba bi, maasa ngi nii. Waaw, ku ne di wax.
Seen émission Seeti Mbër, jaajëfal nañ leen, sant nañ leen, gërëm nañ leen ci ndaanaan bi nga xam ne moom lan invité woon tey, muy doomu Yoff. Di leen jox dig daje ak beneen champion ak beneen ndaanaan ci SBT, seen émission Seeti Mbër. Jaa ngeen jëf.